صلاة الذي في كل بسهر وفي سفر حماني على مانع مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل بسهر وفي سفر حماني على مانع مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل بسهر وفي سفر حماني على مانع مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل بسهر وفي سفر حماني على مانع مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل بسهر وفي سفر حماني على مانع مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل بسهر وفي سفر حماني على مانع مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل بسهر وفي سفر حماني على مانع مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل بسهر وفي سفر.
Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñuy topp, moo xam ñu ne ci jataay bi wala ñi koy topp ci jokkookaay yi, fu ñu mën a nekk di dégg suñu kàddu wala ñuy gis suñuy jëmm, ñu ngi leen di nuyoo nuyu bu ànd ak pësteef ak cofeel, di leen ndokkeelaat bu baax ci weeru màgg wi nga xam ne moom lañ nekk, muy weeru safar. Ñaan Yàlla mu eggale ñu ca bis bu mag ba di 18 fan ci weer wi. Yàlla defal ñu tawféex yi ñu defee ko ni ko borom santaane te góobee ca la mu ca digee. Loolu Yàlla nañu ko xéewale ñun ñëpp. Dellu siwaat nañ ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi leen koy amalal ci ay bis yi génn ñu tàmbali woon ko. Niñ leen ko diggee woon démb bi Sëñ Abdou Lahad di jeexal, ne leen tey jii danañ àndaat ak yéen ci waxtu wii nii ngir beneen tomb boo xam ne danañ ko waxtaane. Tomb ba mooy dénkaane bi sëñ bi mujj a dénkaane wala waxtaan wi mujj a waxtaan ca Njaareem, te sëñ Mat Lamin yaxal ko, tuddee ko xutbatu wam sachin. Waaye ba waxtaan wa jeexee itam mu nettali ca ñibbisi sëriñ bi fii ci Touba. Bataaxal boobu la ñu bëgg a taxaw seetlu, jàngat ko, jële ci ay bind, waaye itam waaroo ci incha allah. Su ko defee xam naa ñu ngi ci war a ànd ak sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëñ Murtada Mbacke moom sëñ Cheikh Faty Fall moom maam Thierno Birahim. Ñun ñëpp bokk nañ ko xamandoo ci liggéey bu màgg bu rëy bi nga xam ne moom la dondu ci tasaare ak jàngale xam-xam, waaye yaatal wooteeb sëriñ bi nag. Yàlla defal ko ci tawféex joo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, ñi ngi ko ciy sant la Yàlla, tey ñaan Yàlla mu dolli ko tawféex ju rëy ci li mu bëgg a yaatal ak jàngale ci wooteeb sëriñ bi. Yàlla defal ko ci ak fat.
Amiin yaa rabbal alamin.
Bu wér a wér ba mu jottali lu bëree bëri Ci liggéey bi nga xamante ne Sëñ Tuubaa moom la doon yeesal sunu Sëñ Tuubaa alayhi salaam.
Amiin yaa rabbi.
Kon moom lañ war a àndal ci tomb boobu. Yaakaar naa buñ koy waxee joxee tomb bi, ñu bëri dana ci ñëw ngir tawfeex ji mu am ci jàngat yu mel noonu. Di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ko ci tawfeex ba ni mu ko bëgg a leeralee mu leeralee ko noonu, ñun itam mu defal ñu tawfeex yi ñu déggee ko déggin wu rafet ci ni mu ko bëgg a leeralee, incha Allah. Bu dee xam naa dañ koy jox, dañ jox Sëriñ Ahmadou mu tàmbali, ñun ñëpp ñu ànd teewlu ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jaar ci sëñ Hamdi Moustapha Mbakke mi nga xam ne moo tàmbali jataay bi, di jaare ci moom di siyaar mboolem waa Muqaddamatul Xidma yépp, di leen ndokkeel itam ci weer wu sell wi nga xam ne ñoom dañ ci am taxawaay yu rafet di ko liggéeyale sëriñ bi, waaye di leen ndokkeel itam ci liggéey bi nga xam ne liggéey bu rëy la bu murit yépp seere, ñu wuute ci murit yépp itam ci xadra bi nga xam ne murit yépp am nañ yitte ak bëgg-bëggu bokk ci ñi fi xidma, waaye ñoom Yàlla tawfeexal leen ko. Loolu noo ngi leen ci siyaar, di leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla nangul leen liggéey bi daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu, ni ko sëñ Hamdi waxe rek, Cheikh Mouhamadul Moustapha ni mu ko waxee rek, mooy dañoo war a waxtaanee xutbatu wamsasin. Xutbatu wamsasin nag ab téere la, mën nañ ne sax kutayib la, mooy téere su ndaw soo xam ni ëppul juróom-ñaari xët. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana moo ko bind, bind ko itam ci ñaari mbir, mooy jataay bi sëriñ bi mujj a def ak taalibe yi ci biir jàkka ji, waaye ginnaaw jataay boobee itam mu nettali itam demuk sëriñ bi ak dellu si sëriñ bi fii fi Touba. Di téere boo xam ne tuuti na waaye bari lool njariñ, bari lool itam lu ci leeree. Kon jëmmi téere boobu yi moom la ñuy gaaral, jàngat ko insha allahu taala, niñ ko waxee dirasa wa taxlil insha allahu taala. Ñu njëkk xam ni sëriñ bi yàgg naa am ay jataay ak murid yi, yàgg naa am ay jataay ak murid yi. Nii mu ko defee rek, nga xam ne waxtaan wi ak jataay bii dafa julli takkusaan ba noppi wëlbatiku waxtaan ak mbooloo mi. Ginnaaw ba mën nañu sax ñaari jataay la, ndax dafa bi mu delloo ca biir kër ga, bi timis ñëwee jotee ba mu ñëw ba julliwaat timis, dafa waxtaanaat ak mbooloo mi. Ñaari jataay yooyu nag moom la sëñ Mat Lamin nettali ci xutbatu wam sasin. Waaye li ñu njëkk xam mooy sëñ moom yàgg naa def ay jataay diiru muy nekk ci réew mi. Li ci ëpp bu ma saa julli ci jàkka ji, bis bi dana am waxtu woo xam ne dana toog waxtaan ak mbooloo mi, rawatina njaareem, rawatina itam ci mujj gi. Mujj gi moom sëñ Cheikh Sarr wax na ne Iblis mu bon moom yi da ko feeñu ne ko sama, nee na mi ngi yor, bi ma feeñoo mi ngi yor lu bon, ne ma sa kër gii de sama lu bon lii fi dinaa ko fi xëpp. Sëñ bi ne ko sama xepp wi de mi ngi nii, boo ko fi xëppee de ma xàpp la ko. Nee na Iblis ne ma li ma defoon ci àdduna lépp yàq nga ko, waaye nag man xam naa ne doo fi yàggaat, ndax fa la Yàlla maye ak mbaax, foofu dama maye ab safaan. Ne ko nag Bis boo fi jógee dina yàq lu baree bari sa ginnaaw. Ne ko yow të nga ma, sa murid saadix yi të nañ ma, waaye nag sa ginnaaw moom dina yàq lu baree bari, sa sët yeeg sa maanaam murid yu ndaw yi ñooñu mënuñu maa marché të. Loolee nag daa tax sëñ bi def ñetti jataay yoo xam ne benn bi da ko séq ak seex si, ginnaaw ba mu woolu doomi seex si def ak ñoom jataay, ginnaaw mu woo ak murid yépp nag def ak ñoom jataay. Jataay yooyu mooy yi jiitu. Ci biir jataay yooyee wax na leen ne na ngeen farlu te xam ne kat ci la nett li wax ji, wax ne na ngeen xam ne kat Iblis jéng ba dajjeeku na. Na ngeen xam ne fi ne kat damay liggéey muy liggéey. Ci la leen moytuloo yu baree bari, mu bàyyiloo leen ko xel ginnaaw. Jataay bii nag mooy bi mujj moom, nga xam ne moom biñ duggee weeru muharram bi nga xam ne mooy wam sasin, nga xam ne at moomee ca 20 fan ya ci la ñibbi si Tuubaa. Biñ duggee weer wi rek ci la tàmbalee tàggoog murid yi. Sëñ Baara Mbakke mu baax ma def na nubsa boo xam ni dañ cee gis mbindum sëñ Modou Moustapha, moo tax ñenn ñi jàpp ne sëñ Modou Moustapha ko def, waaye nubsa bi ñu bari ci jàngkat yi ak gëstukat yi jàpp nañ ne sëñ Baara ko def, ndax ni muy waxee du ko ko fekke, te sëñ Modou Moustapha moom daa fekke lépp. Nubsa boobu yi nag wax na ca ne murid yi dañ ko yëgul, waaye sëñ bi bi weeru muharram duggee jataay yi mu def wax na ca ne hada wamsashi, wamsashi boole ko yaawu almutakallim, idaafa ko ci boobu, mooy lii de mooy sama at mi ñuy wax wamsasin. Nee na loolee nit ñi seetluwuñ ko, da caa leeral nag wax ne wamsasin waaw gi mooy ne Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mii maye may na ma ay may yu rëy. Miim gi mooy moom loo na ma alquranul karim, siin gi mooy jox na ma texe goo xam ne texe du ca topp mukk. Siin bi gi ñu tomb siin su tooy si nee na mooy shahida allahu annahu laa ilaha illa hu, Yàlla rek mooy buur. Loolu wax na kook ñoom. Yaa gi nee na, yaa gi nga xam ne moom la ko mooy yaal mutakallim bi nee na mu ne yassara lillahu ma lam yakun muyassaran li ahadin, yombal na ma loo xam ne mosu koo yombalal mbindeef, radiyallahu anhu wa arda. Waaye loolu lépp taxul murid yi moom dégg ko. Xam nga sëñ bi dañ koo miin ba doo jàpp sax dana dellu Tuubaa moom. Sëñ Cheikh Fatta ko itam wax na ne biñ duggee muharram bi ba ami fan rek ci la wax ku ñuy wax sëñ Moussa Guèye ne ko na defar gaal gu mag teg ko ca pénc ma, addiye ju waaye di joxeeti nañ dem dugal ko ca gaal googee, ndax man kat fi mu ne sama wërsëg jeex na ci àdduna, maa baqiya min al arzaqi fa huwa li xayri, xeeti wërsëg yépp ñeneen na ko moom waaye man bokkatuma ci. Waaye loolu it taxut ba tey kenn bàyyi ko xel. Waaye la ci gën a doy waar mooy sëñ bi moom daa tëddut, wéradiwut. Sëñ Cheikh Fatta ko nee na kenn jotliwu ko am ndox, kenn néew ko tee nga mos ci lii, nee na kenn defalu ko dara lu may sunu borom tabaaraka wa taala rek moo xam mbiram. Sëñ Mat Lamin nag tàmbalee téere bi, ndax xutbatu wam sasin mi ngi ko def njëkk ñaari fan, ñaari fan njëkk muy ñibbi si fii, nga xam ne mooy daje bi mujj, nga xam ne mën nañ daa tënk lépp li mu bëgg murid yi nekk ca, loolu la tënk ci xutba bi. Ma ne ñett la boole, waaree ngi ci, waaye dénkaane ngi ci, tàggatoo gi mi ngi, tàggatoo mi ngi ci. Fi mu tàmbalee mooy sëñ Mat Lamin dafa wax ne sëriñ bi daa woote, daa digle ñu woote, nee na ñëpp daje jullee si fi takkusaan. Nee loolu mi ngi ko def bisu gaawu di 16 fan ci weeru tamxarit muy muharram ci atum wam sasin 1346, tolloog 15 fan ci weeru août la juillet.
Juillet.
Waaw, juillet 1927. 1927. Nee na mbooloo mi na ko sëñ bi waxee rek, ñu bari ci ñoom, ñu ëpp ci moom jullee si fa takkusaan.
Bi ñëwee mu ba mu jullee ba noppi, dafa wëlbati ko jàkkaarloog mbooloo ma, ne leen: "Kam haada al yawmu min ash-shahri?" Tey la ñaata fan ci weer wi? Xam nga loolu it sëñ moom xam na ñaata fan la. Waaye noonu la daa jàngalee: tey la ñaata fan? Nee na ñu ne ko tey la 16 fan. Mu teg ca ne leen: dénk naa leen ngeen dal te dalal njaboot gi, te moytu tukki bi ak wër bi ba keroog nuy àgg ca gàmmu ga wala ba gàmmu gay jeex. Ne ñëpp dal te toog te bàyyi wër beeg tukki bi. Daal cee teg nag ne leen: "Ayuha nnaasu, ubudu rabbakum alladi atlaqakum li ibadatihi." Yéen nit ñi, xam nga foofu moo lay xamal ne waxut ak ñam janloo rek, nit ñëpp lay waxal. Ayuha nnaas moom murid yëpp ngi ci, jullit ñëpp ngi ci, nit ñëpp ngi ci itam. Foofu kon xitaab la, xutba la boo xam ni jëmewu ko ci murid yi, jëmewu ko ci jullit ñi, waaye nit ñëpp la ko jëmee. Mooy na ngeen jaamu seen borom tabaraka wa taala. Sëñ Baara Mbakke sax ci nubza bi wax na ne daa tegtaloo aaya ba wax ne: "Wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflixuun." Da ngeen jaamu Yàlla tey jëfu yiw. Daa cee teg ne jaamu Yàlla day lu war, ndax Yàlla kat mooy ki leen dimbali ci jaamu googu yi. Ndax am na ñoo xam ni seenu kéefër ak seeni bàkkaar tax na ñu tënku ba mën a ñëw jaamu Yàlla. Ñenn ñi sax danañ jéem a jaamu Yàlla, waaye nag duñ ko mën a rafetal, duñ ko def nañ ko war a defee. Kon yéen, bu leen Yàlla dimbalee ngeen mën koo jaamu te mën koo rafetal, na ngeen ci góorgóorlu. Teg ca ne sunu borom mi leen xamal ay ndigalam, te ndigal yooyu mooy yoonu aljana, di yoonu texe, di yoonu mbégte moo xam ne daray coono andu ci. Sunu borom moom yi am na xaq ju ngeen ko ameel. Xaq jooju mooy ngeen topp ko te topp ay ndigalam, ndax mooy tax ngeen mën a am texe àdduna ak alaxira, texe goo xam ni texe di dootu ca topp mukk. Ba tey sunu borom am na jeneen xaq ju mu am ci yéen, ndax moom da leen a xamal lim bañ ak tere yi, te tere yooyu mooy buntub sawara, mooy buntub gàcceeg ëllëg, mooy buntub coona. Ginnaaw xamal na leen ko, kon nag loola am ngeen ko xàqi, ngeen nangu def ndigalam ak bàyyi tereem, te moytu tere yi, ndax tere yooyu moytu gi nga koy moytu mooy buntu mucc ci àdduna ak alaxira, te waaye mooy buntu noflaayu àdduna ak alaxira. Kon na ngeen moytu tere yi tey jëfe ndigal yi. Foofu day junju li suñu borom wax ne, xam nga képp ko gindiku mbaa nga amul njub ci dëgg-dëgg, tawféexi suñu borom nga am. Mooy li suñu borom wax ne: "Walakin Allaha xabbaba ilaykum al imaana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyaana." Wax na feneen ne: "Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada." Maanaam képp ku jub wala nga amul njub wala nga jaar sax ci yoonu gaa yu baax ñii, ci tarixay gaa yu baax yi, loolu tawféexi suñu borom la. Loolu la sëñ bi junj foofu. Mu teg ci nag ne leen: maa ngi leen di dénk ñaari mbir, ngeen teg ko bët. Seen yitte jëpp na ngeen ko jëmee ci ñaari mbir yi. Mooy na ngeen jéem a xam li Yàlla digle, ngeen di ko def, di ci jëf seen kem kattan. Di jéem a xam li Yàlla tere, ngeen di ko moytu, di ko teet seen kem kattan. Ne ñaari mbir yooyu de, na ngeen ci ngëb ak seeni loxo, na ngeen ci ngëb ak seen fukki loxo, ni ko wolof yi waxe: "Wa shuddu aydiyakum ala haatayni masalatayni." Mooy na ngeen ci ngëb ak bu dëgër ak seeni loxo. Te xam ne mbooleem xam-xam yi ña jiitu woon ak ñi mujjagoo, xam-xam yépp génnut ñaar yi, mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere. Daal ci teg ni képp ku raw ci ñaar yi la rawee, mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere. Képp ku la gënit ci ñaar yi la la gënee, mooy def ndigal, bàyyi tere. Daal cee teg ne maa ngi leen diglu ngeen far, maa ngi leen di dénk ngeen farlu ci julli juróom. Maa ngi leen di dénk ngeen farlu ci fonk sarax ak joxe ci yoonu Yàlla. Maa ngi leen di dénkit ngeen farlu ci ñaan, fonk ñaan. Ba mu waxee loolee nag la dugg fatu. Ginnaaw takkusaan la mu fatu ba timis mu génn Dal di julli jiite mbooloo mi. Bañ jullee ba noppi nag mu defaat weneen waxtaan woo xam ni sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na damaa jàngaloo alquranul karim, ne ma jàngal njëlbéenug suratul baqara. Nee na ma tàmbali audu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, ni ñuy jànge alquran rek. Mag ñoom xamoon nañ sëñ bi, sëñ bi yàgg na ko def loo itam, ndax sëñ bi daana def jataay yi daa ko jàngaloo moom sëñ Mat Lamin, wala ku mel ne sëñ Cheikh Ibrahima Diol Mashari, wala ñu mel ni ñoom, daana leen jàngaloo. Moo tax sëñ Mat Lamin nee na mu tàmbali muslu ci seytaane, tàmbali bismillahi rahmaani rahim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin, ba ca ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuuna. Mu ne ko taxawal. Nee na bi mu taxawee sëriñ bi ne ko loolu yi nga jàng de mooy melo yi ñi gëm yàlla. Ñoom day ñi ngi mel ne ay ndab yoo xam ni dañoo ubbi kaw gi, suuf gi nag ñu sakk ko ba dara mënu cee seeb génn. Maanaam xoli ñi gëm yàlla ak dëgg dëgg ñi gëm yàlla noonu lay mel, mooy leeru yàlla bu ci tàbbee dootu génnati. Anzala min as-samaa'i maa'an fasaalat awdiyatun bi qadriha. Leeru yàlla ni muy wàcce mi ngi mel ne xur yi ni taw bi wàccee rek, xur yi ku ci ne nam toll rek noonu lay duyee ba noonu lay duyee. Mu ne sëñ bi nag wax leen ne ñoom ñi gëm yàlla ñi ngi mel ne ndab yoo xam ne kaw ga dañ ko ubbi, nga xam ne lu ñëw dana agsi, waaye suuf gi nag ñu tëj ko ba dara du génnaat. Daal di wax sëñ Mat la bi ne ko wéyal, mu wéy jàng inna alladina kafaru sawaun alayhim andartahum am lam tundirhum la yuminuuna ba ca walahum adabun adim. Nee na sëñ bi ne ko taxawal, mu taxaw, mu ne ko loolu mooy meloy ñi weddi yàlla, mooy yéefar yi. Ñoom de ñi ngi mel ne ay ndab yoo xam ni kaw gi dañ koo sakk ba dara mënu caa tàbbi, nga xam ne lu taw bi bari bari du agsi, lu xéewal gi bari bari du agsi, lu leerug yàlla bari bari du agsi ci ñoom. Dañoo sakk kaw gi, sakk suuf gi, dara mënu cee dugg. Ne ko wéyal, mu wéy nag wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmi al axiri wa ma hum bi muminina, ba ca wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruuna. Nee na sëñ bi ne ko taxawal, mu taxaw, mu ne ko loolu mooy meloy naafiq yi. Naafiq yi ñoom ñi ngi mel ne ndab yoo xam ni kaw gi dañ ko ubbi, nga xam ne lu ñëw mën naa tàbbi. Ñoom dañuy julli di woor def yu baax yépp, mën naa dugg ci seen xol, waaye nag suuf ga dañ ko sëkkut, dafa am ay bën bën ba lu tàbbi itam day seeb génnaat, dara du fa des. Nga xam ne foofu kon boo seetlu sëñ bi nit ñëpp adduna sépp lijjanti na ko ci ñetti kàddu yi. Mooy nit mënt kenn ku mën a génn ñett yi amul. Benn nga nekk ab jullit bu gëm yàlla, mbaa nga def yéefar, mbaa nga nekk ci diggante bi. Kenn ku ne itam li ngay jëf ni muy dese ci yow ak ci sa xol di def ay jeexit ci sa jëmm itam mooy leer googu muy misaal. Am na ñoo xam ni li ñuy jëf ci lu baax lépp day des ci seen xol ak ci seen jëmm, mooy leeru ngëm gi day gën di màgg. Fa huwa ala nuurin min rabbihi, ni ko suñ borom waxee. Am ñoo xam ne nag ngëm googu ak leer googu luñ jëf ci lu baaxee du fa taxaw, day seeb génn. Loolu mooy naafiq yi. Am ñoo xam nag dara daa mënta dugg seen xol moom, xatama allahu ala qulubihim. Sëñ bi teg ci ne kaay leen ma yee leen ci ñaari mbir. Mooy lii nga jot a jàng da ci dafa wax ne yuminuuna bi ma unzila ilayk. Sëñ bi ne loolu kat da ngeen xam ne mooy alquranul karim la ci jublu. Lam wax itam ne wa ma unzila min qablik, loolu la jiitu alquran la jublu, te mooy téere ya jiitu woon. Daa cee teg ne li tax suñu borom tudd ko fii nag menn mbir la, mooy day bañ ak taassub. Taassub mooy lan? Mooy parparloo. Loolu la suñu borom di bañ. Ndax mënoon naa tudd alquran rek ba ñu tudd ya ko jiitu woon, waaye suñu borom daa wax ne moo wàccee lii, wàccee téere ya jiitu woon. Nongu nga xam ne nun nongul nañ Seydina Muhammad, nongu Seydina Isa, Seydina Muusa ak ña jiitu woon, nongu nañ alquran, nongu tawraat, nongu injil, nongu téere ya jiitu woon. Daa ne nag yahuud yi ak nasaraan yi nag ñoom lañ fañ ne loolu la leen suñu borom di moytul, ndax ñoom dañuy parparloo. Yahuud yi dañuy wax ne nasaraan yi nekkuñ ci dara, nasaraan yi ne yahuud yi nekkuñ ci dara.
Nasaraan yi ñoom it ne nun ñii nekkun ci dara, nga xam ne kenn ku ne gëmul sa morom wala la nga indi. Sëñ bi ne kon li leen suñu borom di bañ loo foofu mooy parparloo. Lu am solo, sëñ bi xamoon na ne parparloo mooy mujj yàq lu bari bari ginnaawam. Parparloo lu mat a moytu la. Yonent bi dara wax ne laysa minna man daa ila asabiya, koo xam day woote jëme ci parparloo, xejjatle, moo xam ci xeet nga ko def, wala ci làkk, wala ci der, wala ci ay dëkk, wala ci melo, wala ci ay kuréel, lu mu mën a doon rek. Yonent bi daa wax ne yow moom bokkoo ci jullit ñi moom. Ab jullit du woote mukk jëme ci parparloo. Sëriñ bi ba mu waxee lii nag, ci la wëlbati ko nag dal di fatu. Sëñ Mat Lamin nee na julli si na gee, fajar gi itam julli si na, waaye keroog fajar googee la mujj julli si ci jàkka ji, di fajaru dibéer, dibéer di 17 ci weeru tamxarit wa. Kon loolu mooy gàttalu xutba bi, mooy gàttalu xutba bi. Li des nag ci téere bi, da cee leeral jëmmi demuk sëriñ bi ak ñibbiseem Tuubaa. Loole itam mën nañ ne bis ba ca topp muy dibeer ji, sëñ Cheikh Fatak ko wax na ne ca yor yor ba man gis naa ko, moom sax daa jàpp ne moom mujj wax ak moom. Wax na ne ba ma ñëwee dama ko fekk mu toog, lal bi def nii, mu toog ci wetu ndeyjooru lal bi, ci suuf ci róom bi laa ko fekk mu toog. La ñu wax it nee na bëriwut. Nee na ba ma agsee dane ma waxal sëñ Afe, sëñ Afe Mbakke rakkam, ne ko saa yu waxtu julli jotee na dem jiite fii ba gàmmu ga. Ne ma ne ko soxna Awa Sarr day daa wéradi, ñu bëgg nga defal ko saafara. Ne loolu laa ko mujj wax, dal di génn. Waaye ci guddik altine gi itam, Sëriñ Baara Mbakke ci nubsa boobu yi wax na ne sëñ Maxtaar Silla wax na ne guddi gi moom ñëw na doon ko taalal làmp bi, ndax moo ko daa taalal làmp bi. Xam nga sëñ bi maanaam ni mu defare woon kër gi lu xereñ la woon. Daanañ mën a ñëw ba taalal ko làmp bi te duñ jotee ak moom dara, duñ ko gis, du leen gis. Bu ma saa def xelwa boobu, xam nga daana ko def ay yoon moom. Bu ko ma saa def defal lañ ko dénk woo xam ne dañuy toll ci biti di ko xëcc, bu ko defee mu upp, ndax booba seng bi dafa tàng ak jamono ju tàng yi. Sëñ bi ni ko Yàlla bindee ba ci Rasulullahi la roy. Rasulullahi xam nga alayhi salaatu wasalaam dafa bari woon aw ñaq. Sëñ bi itam noonu la demoon. Gaa yu baax yëpp dañuy bari ay ñaq, nu ma jégal, dañuy am ko tàngoor. Moo tax ci guddik altine gi moom sëñ Maxtaar Sylla bi nee na ñëw naa ba taalal ko làmp bi, mu ne ma man ngaa dem. Moo tax sëñ Baara wax ne jàpp nañ ne moom la mujj waxal, ndax nee na ko mën ngaa dem, wax na ko loolu. Ci ba mu xëyee suba nag, ci xëy ci bisu altine gi nag, sëñ bi kees gi mu nekkoon da cee génn dem ci geneen kees, mooy kees sëñ Cheikh Fatak ko. Loolu sëñ Maxtaar Sylla moom yi nettali na ko, sëñ Cheikh Fatak ko itam nettali na ko. Ci bisu altine bi nag ci la noppalu, ci la ñibbisi fii fi Touba. Léegi nag am na yeneen bayit yoo xam ne sëñ moom noppaluwut fenn moom, maanaam du fi jóg. Yooyu incha Allah bu ko waxtu bi mayee danañ ci taxaw ci bayit yooyu lan lay tekki, ndax wax maanaam ci bërëb yu bari la ko sëñ bi wax ci anam yu fasanti ko itam. Yooyu it mat daa mat a jàngat, daa mat a taxaw itam. Waaye bisu altine bi moom ci la lay xew-xew. Loola li koy firndeel mooy am na mbindam moo xam ne ñu bari gis nañ ko, moo xam ne ci kataba yi la bokk, wax ne kataba Allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxurufi la laxuuqun bi rabbihi yowma alithnaini baada an salla duha wallahu ala ma naqulu wakil. Ne moom bisu altine bu jullee, dégg nga, yoor yoor ba noppi ci lay wuy, ci lay dellu ci boroomam tabaraka wa taala. Loolu it mag ñu baree bari firndeel nañu ko, ku mel ne sëñ Modou Bousso mu sëñ Mbàkke Bousso, xam nga ci marché boobu wax na naama yowma lisnayni aama shumuusi xayu mabdaa shuhurihi dastinaari. Am na xasida goo xam ne Cheikh Ahmadou ibnu Saïd jàpp, ñeneen jàpp ne sëñ Mandumbe moo ko def, Te xamuñu dëgg-dëgg, ndax dañu ciy bind rek Ahmad ibnu Saïd, mi ngi ci diwaanu Shu'ara Sénégal yi ne. Boobu da wax ne war raajixu yawmal isnaini. Dégg nga, kon bisu altine bi moom ca la lay xew-xew. Bisu talaata ba nag, Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mu baax ma da ko fekk boobu mu nekk ci tukki, nekkoon fële ca Ñaaxeen, ca Daaru Ñaaxeen. Waaye bis boobu mag ñi sax daanañu wax ne fekk na mu ànd ak mbooloo ci tukki, waaye da leen faa bàyyi dëpp ñëwaat Njaaréem. Am na mag ñu daa wax ne boobu daa wax ne dama faa fàtte loo xam ne mënuma koo yónnee. Fekk moom xëy na yëg na ko, jëmmam yëg na ko. Bi muy dëppit daa jaar ci maam Cheikh Anta ca Gaawaan. Maam Cheikh Anta bëgg koo téye, mu ne ko dama nekk ci yoon te amuk yàkkamti, dal di jawal si Njaaréem ci waxtu tëkkusaan ci la fi agsi. Bi mu ñëwee ba agsi këram rek, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana gis ko, dal di koy dab, ne ko day sëñ bi de moom xam naa ne moom bala ngaa def dara na nga fexe ba xam ci moom dara, ndax fan yëpp danoo xamul ci moom dara. Fekk sëñ Mat Lamin laaj na sëñ Cheikh Fa Takko, sëñ Cheikh Fa Takko leeral ko ne ko kat kees gii daal moom xam naa ne fi moom fi la ci altine ji moom bi mu xëyee la fi dugg, ndax sëñ Ibnu Amar mi doon root ci teen bi, tànk yim jaar ginnaaw bi sëñ bi jaar na ci kaw tànk yooyee. Lu ne loolu rek moo nu xamal ne sax sëñ bi dugg na fi, waaye bu dul loolu duñu xam ne dugg na fi. Bi mu duggee itam da ko sës sësin woo xam ni dañoo jàpp ne bunt bi daal tëju, waaye tëjewut. Nee na sëñ Cheikh Fa Takko nee na moo tax ma lal ci buntu kees gi ngir bu yëngoo rek ma dégg ko. Nee na bu ma xamoon ne ma nga foofu sax ma jéem ko yóbbul xewal wala dara, waaye xaw ma woon ne boobu mi ngi foofu. Teewul sëñ Maxtaar Sylla itam wax lu mel noonu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, ne ko moom it sëñ bi, ndax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moom daa laaj sëñ Cheikh Fa Takko, laaj sëñ Maxtaar Sylla itam, kenn ku ne xamal ko ne ko daal sëñ moom guddi altine ga ma démb daal lan gëj a xam ci moom dara, dégguñu ko daal, ak yëngu daal dégguñu ko ci moom. Moo tax bi loolu amee nag, sëñ Modou Moustapha daal di ñëw, fekk nee na sëñ Maxtaar Sylla moomu ñëw na sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha laaj ko, mu xamal ko ne xam naa bërëb ba mu ne, waaye nag sëñ moom dama ñi mu wut a dugg fa moom, loolu moom ay teggin ma yewu ko xam nga. Sëñ Modou Moustapha laaj sëñ Modou, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana loo ci xam, mu ne ko li sëñ Maxtaar wax rek, dugg fa sëñ moom xam nga loolu kenn ñemewu ko. Sëñ Modou Moustapha ne leen baax na, nan dem, loolu dara du ci nekk, nan dem seeti ko. Loolu moo indi ñu agsi. Bi ñu agsee nag fi moom, fekk boobu mooy guddik altine gi. Loolu mooy guddik altine gi, guddik alarba.
Waaw.
Guddik alarba.
Talaata ci guddi.
Maanaam bisu talaata bi ci la lii xew moom, wax xew yooyu. Sëñ Mat Lamin laaj gi mu laaj sëñ Cheikh Fa Takko, laaj gi mu laaj sëñ Maxtaar Sylla, ak gis gi mu gis sëñ Modou Moustapha mu ñëw këram, mu dab ko ne ko faaw jéem a la xam ci sëñ bi dara. Sëñ Modou Moustapha maanaam yónneewul ci sëñ Cheikh Fa Takko, waaye mel na sëñ Maxtaar Sylla moom dem na fa moom waxtaan ak moom ba xamal ko ne ko xam naa fa ma ko mujj a fekk. Léegi nag ci lañ ànd nag ñëw ci bërëb bi sëñ bi nekk. Biñ agsee nag, sëñ Maxtaar Sylla moom moo yor làmp bi, boobu mooy lënd, ñu ngi ci guddi àllarba. Moo yor làmp bi, làmp fatafoor yooyu yi ñu daa yor. Biñ agsee ba mu duggee rek la daal di dëpp moom fay làmp ba. Sëñ Mat Lamin ne ko jox ma làmp bi ma xool, nangu koo jox. Nee na sëñ Mat Lamin moom daal di jege nuyoo, fekk booba nee na boo duggee rek yem ci moom. Xam nga sëñ bi daa mel ne ci jàkk ci sijaada bi la ko defee. Xam nga naari gànnaar dañuy wax ne ñoom ci sujjóot la delloo. Man loolu man gëm naa ko. Ndax nee na sijaada bi ñu ko fekk, téere yaa ngi ci kanam, téere yaa ngi ci ginnaaw, agut ci lal bi, xam nga moo tax biñ duggee ñu njëkk a jot maanaam tànkam yu sell ya, radiyallahu anhu wa ardaahu. Sëñ Mat Lamin nag nee na moom bi mu laajee sëñ Matar si lamp bi nangu koo jox, dafa dal di nuyoo: assalaamu alayka ya xadima rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama Wa radiya anhu. Nee na tontuwut. Nee na mu dal di dugal loxoom, dal di yem ci sëñ bi, moom sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Bi mu yemee ci sëñ bi, teewut mu nuyoowaat: "Assalaamu aleyka ayyuha seyxu wa rahmatullahi wa barakaatuhu." Nee na tontuwut. Nee na ci la ànd ak sëñ Maxtaar dem leeral sëñ Modou Sow, fekk moom ma ngi ci buntu kees gi moom di leen xaar. Wax sëñ Modou Sow lañ def ne ko nuyoo nañ, leeral ko. Sëñ Modou Sow ne sëñ Maxtaar: "Jox ma làmp bi." Mu jox ko ko. Bi mu agsee moom sëñ Modou Moustapha radiyallahu anhu, dal di dugg, dégg nga, làmb ko, daj ko, xam ne nag lay xew xew na. Mu dal di tudd Yàlla, dal di wax ne: "Laa ilaha illa Allah, laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim." Sëñ Mat Lamin noonu la ko nettalee. Nee na nag daal di nag tàmbali nag waajtaayu nag indi ko fii ci Touba. Sëñ Mat Lamin nee na dana ma, wala boog loolu sëñ Baaraa ko nettali, nee na dafa wax sëñ Mat Lamin ne ko: "Toogal xaar ma fii."
Toogal fi moom, waaw.
Daal di woolu Cheikh Mouhamad Fall, mooy ki ñuy wax Mouhamad Touba, mooy Mouhamad Ibnu Abdurahman Tandaxi, moo daan noddal sëñ bi. Mouhamad Ibnu Abdurahman Tandaxi moom yi mooy ki ko waajal, sëñ Mat Lamin jàppale ko, ñoom ñaar ñoo ko waajal. Sëñ Modou Sow dafa wax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko: "Bu Mouhamad Fall ñëwee, ngeen tàmbali ko waajal." Moom nag ginnaaw sëñ bi, xam nga dafa nekkoon ci loxoy tubaab yi, moo tax mu doon dem doon ko leeral njiitul tubaab yi. Sëñ Cheikh Fata comme commandant bi lay wax, xaw ma nag commandant fa nekkoon, xaw ma ku fa nekkoon, waaye kooku moom sëñ bi, sëñ Modou Sow ànd nag sëñ Balla Caro. Fekk na woolu na itam sëñ Basiru. Sëñ Basiru ba muy ñëw it ànd ak sëñ Cheikh Xari Jeng, nga xam ne yaakaar naa nijaay la ci moom. Sëñ Balla Coro ak sëñ Modou Sow nag bi ñu nee waxtaan ci commandant bi, commandant bi moom mag ñi dañ daa wax ne moom gëmu ko woon, ndax ñoom lu ne jéem nañ ko ngir maanaam jëlee fi sëñ bi mu tëleen. Moo tax ñëw na ba agsi ba gis ko, xam ne nag kon loolu kon ndakate am na. Sëñ Modou Sow wax ko ngir ne ko dañ ko bëgg a yóbbu Touba, mu ànd ci ak ñoom, bindal leen kayit wa ko yóbbu. Moom sax da leen waxoon ngeen xaar bu ëllëg, waaye nag sëñ Modou Sow ne ko loolu mënta ne, loolu moom bu amee yeneen i mbir mën na ci xaj. Mu daal di ne kon bismillah, may leen. Sëñ Modou Sow daal di koy fekk na booba sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak Mouhamad Ibnu Abdurahman Tandaxi moom yi ñu ngi ko doon waajal. Ñoom sax nee nañ dañ ko fekk mu set wecc, waaj ba jekk, amul lenn luñ koy defal. Waaye nag ginnaaw lislaam am na lu mu digle ci lu mel noonu, moo tax nee na ñu dolli ko waajal, dolli ko setal, dolli ko, dégg nga, laabal, solal ko mbubb yu jekk, wut lal boo xam ni maanaam lal la, ab lal, ab matelas lañ ko defaral, maanaam teg ko ca. Oto boo bi ko doon yóbbi nag mooy oto sëñ Balla Coro boobu yi nga xam ne sëñ Basiru, sëñ Cheikh Fatako nee na dama wax ne naa dem jëli ko. Bi ñëwee dajaa def pexe, ndax fekk na booba mbooloo mi ñu ngi ci buntu kër gi, ci kanam jàkka ji, waaye da leen a wax ne sëñ bi nee na ngeen dem ca buntu ginnaaw ba. Moo tax oto bi bi muy ñëw, maanaam mi ngi juyoo ak ñoom, waaye xamuñu lu ko tax a jóg. Oto bi ñëw ci bunt bi, fekk bunt boobu sax, bunt bi mu taxaw, sëñ Cheikh Fatako nee na fan yooye la ko sëñ bi defarlu. Nee na sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall la wax ne na fi yett fii ab bunt. Ba mu ko yettee itam, nee na kenn jëru fa ba ni fa sëñ ba génnee jëm Touba. Nee na nag booba fekk na guddi gi sori na. Nee na nag ñu daal di ànd yóbbu ko, indi ko fii ci Touba. Bi nga xamee ne loolu xew na itam, sëñ Mat Lamin wax na ne ñi ko doon génne moom juróom benn lañ, mooy sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, maa ngi wax sëñ Bassirou, waaye sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëñ Mouhamad ibn Abdourahman Tandaxi moom yi, ak sëñ Cheikh Khary Dieng, ak sëñ Cheikh Fat Takko, ak sëñ Makhtar Sylla moom yi, ak sëñ Saïd Mbakke moom it. Ñoo ñëpp ay ñi jegewoon sëñ bi lañ ci kër ga. Sëñ Saïd Mbakke nee na biñ ko yóbboo nag, du ñëpp a dem. Sëñ Modou Sow dafaa des, sëñ Cheikh Fat Takko it dafaa des, sëñ Mat Lamin moo dem ànd ak sëñ Basiiru Ak sëñ Maxtaar Silla ak Maxtaar ak Mouhamad ibn Abdurahman Tandaxi. Nee na nes tuut nag ñu agsi fii fi Touba. Oto bi nee na dara gàllankooru ko, dajewuñu ak dara itam. Waaye bi ñuy génn Njaaréem dañ ko wax na nga fay lamp yi ba bañ génn dëkk bi, ndax boo bëgguñu kenn xam ci dara. Njaaréem moom dem nañ ba ca suba sa, ba ca tisbaar ñu doog koo yëg moom, xamuñ ci dara moom. Ñu agsi fii itam nee na nag fekk na ba ñuy déparé foofe rek sëñ Mourou Moustapha yabal na sëñ Abdoulaye Diop law na lew na ne ko nga dem yëgal ko borom Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti guddi googu am na bëkk néegam boo xam ne bu ñuy wax sëñ Madiabel, am na sunu maam joo xam ni kookee moo ko nettali ne ko keroog kees gi nga xam ne moom la yor, ndax kees gu ne daa am bëkk néeg bu ko yoroon. Nee na kees gi mu yoroon keroog fa la borom Daarul Muxti fanaan. Waaye nee na biñ jullee timis rek da ko ne nag ma defaral café ndax damay jàng alxuraan. Nee na waaye mi ngi bagg nga xam duggut ci néeg bi, mi ngi sol ab turki nii di bagg di dem ak a dikk. Ba mu yàgg mu ne ko da ngay dem toog ca buntu kër ga, boo gisee ab oto nga ñëw wax ma ko. Nee na bi mu ñëwee toog ci buntu kër gi itam di xool, nee na léeg-léeg ma gis luy xuy, léeg-léeg ma gis luy xuy, ba mujj mu wóor ma lee ma bëti woto la. Nga xam ne bu ma nee ko gis naa luy nuroog bëti woto du ma juum, ma ñëw ne ko gis naa luy nuroog bëti woto de. Nee na mu dal di génn kër gi nga xam ne duggaatut ci biir. Waaw, nee na ndaw li bi mu ñëwee dana ko sëñ Modou Moustapha nee na sëriñ bi nee na ngeen tase Touba, mu dal di dugg. Noonu itam lañ yebale sëñ Cheikh Fët Takko, sëñ Cheikh Xëri Jeng, moom lañ yebal ngir mu waxi ko sëñ Mbàkke Buso ca Gede. Yónnee itam ci sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma ca Ndindi. Yónnee itam ci sëñ Daam Abdourahman Lo ca Daarul Alimul Xabiir. Yónnee itam ci sëñ Madumbe. Yónnee itam ci sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy Firdawsi, ak sëñ Baara Gay doomi mbokkam moomee. Nee na ñoom ñëpp nag sëñ Mat Lamin neen li ci gën a yéem mooy ñoom ñëpp daa mel dañoo dajaloo ci diir bu gàtt, lépp daje na, maanaam lépp xew na ci guddi gi te kenn yëgagu ko te dara yënguwut itam. Ñoom ñi bi ñu agsee nag ci lañu xalaat fan lañ ko war a denc. Sëñ Cheikh Fa Takko wax na ne borom Daarul Muxti wax na leen ne fii de waxoon na ma ne alquran la fi dëkkal, mooy fii mu nekk tey. Nga xam ne ba mu njëkkee ñëw ci dëkk bi itam foofee la wàccoon, foofee la jullee woon julli ki iid ga ca waaw ca ba mu fi njëkkee ñëw. Ci loolu nag kon lañ tàmbali nag di ko waajal. Sëñ Mbàkke Buso bu baax moom mooy ki ko mooy li ñuy wax jullee moo ko def, radiyallahu anhu wa ardaahu. Bi mu ko jullee itam sëñ Mbàkke Buso moo wàcc ci pax mi ngir nangu ko, moom ak sëñ Mouhamad Lamine Gaye ak sëñ Mandumbe. Sëñ Mad Lamine Jóob Dagana nee na maa leen ko doon jot li maag Mouhamad ibn Abdurahman Tandaxi. Waaye Mouhamad ibn Abdurahman Tandaxi moom daa mujj wàcc moom it di leen jàppale. Ñu dalal ko ay laytaayo mbàjji, dégg nga, defar bërëb ba mel ne kër goo xam ne moom ci këri àjjana la sax nag, rawdatun min riyaadil janna. Waaw, nee na nag bi ñuy noppi rek ci la fajar di jot, nu julli. Sëñ Mbàkke Buso moo leen jiite. Borom nu Buso moom daa wax ne borom Daaru Muxti moo leen jiite, waaye sëñ Mat Lamin moom da ko fekkee. Ñi ci des ñi ko nettali daa mel ne ñoom fekk wuñ ko. Moo tax sëñ Mbàkke Buso moo leen jiite. Borom nu Buso bi nag wax na ne borom Daaru Muxti sànni na ay kàddu, waar leen, delloo leen ci Yàlla, xam leen ne kat moom sëñ moom waajaloon na boppam. Waa dëkk bi nag booba yëguñu li xew, waa Njaaréem noonu, ñii ko fekk képp ñoo xam li xew. Waaye dëkk bi moom bañ xëy suba rek gis jalo jalo jeeg ak soldaar yooyu, ci lañ tàmbalee xam ne kat mbir xaw na. Waa Njaaréem moom sëñ Cheikh Fa Takko nee na borom Daaru Muxti ba mu agsee ca tisbaar ja la ne ko demal wool ma soxna Fat Takko. Bi mu ñëwee nee na mu waxtaan ak moom ne ko soxna Faati day sëñ bi dafay jóge. Ne mu ne ko mbaaru tubaab yi dañ ko yóbbooti am fu mu dem? Mu ne ko déet, daa ñibbi Tuuba, daa jël ci boromam.
Nee na mu tàmbali nag yuuxu. Ba mu yuuxoo nag, nee na ma ko: "Waaw, boo yuuxoo kon ku ci fu ñuy dalal?" Nee na mu daal di noppi. Moom nag moo dem wax ko waa kër ga, jigéen ña. Jigéen ña bañ leen ko waxee, moom def genn kaddu rek, ñëpp yuuxoondoo rek. Waa kër sëñ Mandumbe dégg ko, ñoom it yuuxu. Waa kër maam Cheikh Fall di ko, dëkk bépp di riir, dégg nga moom. Ak xew-xew boobu nag, xew-xew bu doy waar la moom, xew-xew bu doy waar la boo xam ni keroog la àdduna wéet, keroog la àdduna ñàkk barke, ni ko sëñ Moussa Ka waxee. Nee na àdduna wéy na, kenoom ya wor na, jënam ya naay na, ngir Bàmba dem na. Àdduna rus na, mbaaram ma rës na, sëngeem sa toj na, ngir Bàmba dem na. Àdduna rës na, barke ba dem na, waaw, meññet ma saay na, ngir Bàmba dem na. Àdduna wéy na, sopp ko wéy na, gedd ko jot na, ngir Bàmba dem na. Keroog ku mel ne Cheikh Mouhamad Abdullah Alawi dafa wax ne keroog la nit ñee waa barsaq. Nee na keroog la murid yëpp ñee ñi ne barsaq, ndax am nañ gan goo xam ni ñoom doyuluñ ci. Walakin ni lam ulfi illahu mayitan bihi xasada al axyaau ahlal maqabiri. Ñenn ñit ne moom sëñ bi demul fenn moom, ko mel ne Cheikh Ibrahima Diop Masani dafa wax ne: "Man qaala qad dahaba alxadimu dafina faqad iftara ithman alayhi mubina. Hada ibnuhu lhaadi Muhammadu Mustafa waritha alxilaafata wal makarima fiina." Ku ne dem na wax nga loo xam ne moom xamoo ko. Xam nga sëriñ bi, mag ñi, Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne ku nekk ak moom rek, ku ko gis rek da nga ko sopp, rawatina ñi ko miinoon, ñi ko xamoon, mu doonoon seen wéeruwaay ci lépp, doonoon seen sowuwaay, lu leen jaaxal rek ci moom lañ koy lijjantee. Kooku maanaam buñ xëy suba gisatuñ ko, faw mu doon mbir mu rëy rëy. Ne gis nañ sëñ Moussa Ka ni mu ko misaale ci boppam, wax ne gumba gu ndaw gu mën la fer, ndeyam ne mes, lu ngeen ci xam. Xam nga gumba gu ndaw goo xam ne moom feragul, ndeyam ne mes, ne te amagul ku ko womat, te xamagul yoon wu jubit, te mënta daw baraw lorit, te xel ma dof, nopp ya tëx, xol bay xalam di fërfëri, rangoñ ya yor di car-cari, cër ya ca des di bërbëri, di jéem a jëf te ruuga lax. Bis bu xëyee dëgg mu di jooy, baa muy yërëm talu ba yooy, soo ko gisee gët ya di xuuy, mbaa muy palamtu lu mu sax. Xam nga kooku sëñ bi ci tumuranke la nekk. Foofu nag la mag ñëpp nekkoon ginnaaw sëñ bi. Ñoom ñëpp it jooy nañ ko ci ay xasida yu doy waa yoo xam ne yu yéeme la. Cheikh Ibrahima Diop, Cheikh Mouhamadou Diop Dagana wax na ne moo ko njëkk a defal ab marsiya. Marsiya boobu moo tàmbalee ci: "Mada cheikhu lil mawla alladi kaana yacbudu wa qad kaana yadri annahu laysa yabadu, fa sammara yar'a min ridallahi maqtadat awamiruhu mithlu lmanahi wa yumhilu." Ca biir lay wax ne: "Walaw jaasa an yufda fadaynaahu gayra an madat qablahu saadaatu turran wa ma fudu, ala innahu in gaaba anna bi jismihi fa ma gaaba anna xayruhu almutajaddidu." Nee na bu doon kuñ mën a jot ak sun jëmm yi moom, nun ñëpp danañ ko jote sun jëmm yi. Ibnul Mualla al Xasan itam defal na ko marsiya bu gudd bu am solo boo xam ne ëpp na 100 bayit, mat na 102 bayit. Moo tàmbalee ci: "Sabilul mawti gaayatu dil xayaati fa ma baada al xayaati siwal mamaati." Ci biir moom it wax na ne: "La in kaana alxadimu ajaaba daaci maniyatihi ala raghmi shunaati faqad sabaqat ijabatuhu qadiman munaadillahi min qabli alhudaati." Ba àgg ci wax ne: "Fa asbaxa faqduhu ixda dawaahi wa xatban kaalihan nacyu nucaati. Mada al abdu alxadimu xamida sacyin naqiya sirri min shawbi alhanaati." Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, ndeysaan, doom ju baax jooju itam defal na ko marsiya bu am solo. Moom it wax te mooy tàmbalee ci: "Busraaki yaa arda Tuuba, busraaki yaa arda Tuuba al yawma nilti ala kulli al bilaadi bi hada cheikhi kulla ula." Ci biir wax na ca bayit bu am solo, dafa wax ne: "In kaana da cheikhu amsa al yawma murtaxilan fa madxu xayril wara qad saara murtaxila." Nee na bu fekkee sëñ bi maanaam dellu na ca boromam, na ngeen xam ne kon tagg Rasul lay jóge na fi moom sallallahu alayhi wa sallam.
Nekk noonu Ahmadu Ibnu Cheikh Ahmadu Ibnu Saïd itam, ñenn jàpp ne xëy na mooy sëñ Mandumbe, moom it defal na ko marsiya bu am solo, moo tàmbalee ci yaa aynu way xaki maa li dam'i ka jaari yajri ka munhallil xayaa midraari, xasida gu gudd a gudd. Dunya garurun laysa yurja safuha wal gadru aadatu dahrina al gaddaari, ba àgg ci abki alayhi min addumuuci taxarruqan, abki alayhi bi madmain midraari, abki ala cheikh almala tuula almada, abkihi fi l asali wal asxaari, fa laqad bakathu alyawma amlaaku sama wahtaza arshu mukawwini al aqdaari. Wax ne àdduna sépp jooy nañ ko, asamaan seeg malaayka yeeg, xasida gu am solo. Ba tey sëñ Moodu Bousso moom sëñ Mbàkke Bousso itam defal na ko marsiya bu am solo, moo tàmbalee ci ak kusuufun am ixtilaalu bawaari dahamal qawma am xaraabu diyaari am qusuurun xallat sawaa'iqu fiiha am uyuunun gaarat buaydan fijaari bal li faqdi cheikh albariyatu xaarat fatanaadaw wa tawafu fi lqifaari wa tabaakaw taxki banaata laboni. Ba tey ku mel ne waa Madinal Munawara yónnee nañ ko ab marsiya boo xam ne xam nga moom da leen a ñaanal, booba la fa gaañu doy waar yu ñuy dugg, mu ñaanal leen mbir ma am ñu am tawfeex lool, moo tax ñu daa bindanteeg moom. Biñ déggee xew-xew bi itam defal nañ ko marsiya bu am solo boo xam ni xaadil Madinal Munawara moo ko signé, ak naibul qaadi mooy ki topp ci moom, ak maire ba, ak cheikhul masadiya, cheikhul farrashin, cheikhul muaddinin, cheikhul aghwa, cheikhul xutaba, ñii ñoo ko signé. Moo tàmbalee ci maata tuqaa wal ilmu wal irfaanu waswadda min baadi diya suudaan. Ne maanaam ragal yàlla tey moom dellu na ci boromam, xam-xam it dellu na ci borom, irfaan it dellu na ci boromam, suudaan itam muy réewi nit ñuul itam ni mu leere woon tey xëy na la dem këriis. Lamma qada cheikhul masayixi naxbahu wa qada lima yaxtaaruhu, ba àgg xasida gu am solo. Cheikh Ahmadu ibnu Muhammad Tambadit, ñeneen wax Tambidu, ñeneen wax Tambat, waaye moom it defal na ko xasida gu am solo goo xam ne moo tàmbalee ci tabban li qarnin jadidin lam yakun fiihi cheikhun yuaaliju daa al qalbi yashfiihi. Xasida gu am solo. Waaw. Cheikhun yurika uyuba nafsi jumlataha wa yalfidu durra wal yaquuta min fiihi shuhudu majlisi hada cheikhi ma adabin fawzun wa gunmun wa qurbun duna tamwihi. Ba àgg ci yabki alayhi kitaabullahi fi abadin bukaa faqidi man qad kaana yaxmihi. Ne alquran moo ko njëkk a jooy, radiyallahu anhu wa arda. Nekk noonu muy dem rek duut sekk moom Ndar, gis nañ mu defal ko moom it marsiya bu am solo. Sekk moom Muxtaar, la aral aysa lin nufuusi yatibu baadu baada man lin nufuusi minhu xabibu. Ba ci Cheikh Hamid ibnu Xusmaan al Fuuti Tullari itam defal na ko moom it marsiya bu am solo. Jara damu min ayni wa xanna kaibu wa fi lqalbi minni lawatun wa lahibu, foofu la tàmbalee. Kon noonu la demee woon, muy dem goo xam ne gu doy waar la. Mag ñi sëñ bi moom maanaam biñ ko noppee gis ci zahir rek lañ ko tàmbalee damm. Gis nañ ko mel sëñ Mansour Diaw nga xam ne moom ñoom dañoo tàmbali ñëpp nag di wax nag Touba, nga xam ne yitte yëpp daa jëm Touba moom. Bu moom Touba moom gis nga xasida bi bari da cee tàmbaliwaat ñu sopp ak bëgg a ñëw Touba. Sëñ Mansour Diaw gis nga xasidaam googu tàmbalee abki ala bu'di Touba daari qudwatina qutbil kiraami habibi malikillahi. Maanaam sori gi ma sori Touba daal maa ngi jooy ngir sori gi ma sorenteeg Touba. Sëñ Issa Diène gis nañ mu wax ci wax yu kii Cheikh Ibrahima Diol Mashari: ida taaba fi layla hawan li muhibbiha fa ma taaba li illa suran li ximaaka wa in kaana dikraha siwaakan li shaiqin fa laysa siwaaki ya malaadu siwaaka uhibbu min al aswaaki xaqan araakaha laalliya in qultu araaka araaka. Dama xamul ne waxtu yi fu mu toll, sëñ Amdi.
Moom kay moom sëñ bi.
Waaye maanaam ma taxaw ci lu mujj li mooy am na bayit yoo xam ne day wax ne sëñ bi moom jógewu fi. Yooyu mat naa taxaw. Li tax mu mat a taxaw mooy day am ñu ci wax ay wax yoo xam ni yu doy waar la, yoo xam ne ñàkk a xam ak di ci tuumaal yoon weeg yu ni demee. Loolu nag ci tënk ko rek, xëy na lépp du fi xaj.
Waaw, 15 minute.
Waaye li 15 minute. Waaw, li ci mat a xam mooy xaw war nañu njëkk xam lan mooy al mawtu ci suufiyanke yi, lan mooy li ñuy wax génn àdduna ak dee ak noppalu, yooyu nañ ko waxee noonu. Loolu moo lan la suufiyanke yi jublu. Suufiyanke yi danañ ko wax jublu ci léeg-léeg maqaamul mahabba, léeg-léeg ñu jublu ci itam ruux goo xam ne daa set wecc ci bëggi-bëggi àdduna yi ak Ak mboolem maanaam xemmemteefi adduna yi ak bànneexi adduna yi ak sikki bakkan yi. Léeg-léeg itam ñu wax ko fi ne du ko tuddee masalan al mawtul abyad, jublu ci xiif, koo xam dem na ba daanaka lekk du, maanaam du yitteem ak regg. Léeg-léeg ñu wax ko jublu ci di ko tuddee al mawtul axdar ci misaal, mu jublu ci lubsul, maanaam jublu ci maanaam koo xam ne dafa dem ba ay yére du doon jafe-jafem, nga ne sol yére ñàkk sol yére moo yem ci moom daanaka. Léeg-léeg ñu ko tuddee al mawtu masalan, am na lu ñu tuddee al mawtul aswad, mooy mën a gàddu lori nit ñi. Am na lu ñu tuddee al mawtul ahmar, mooy juyoog bànneex ci misaal. Am na lu ñu tuddee al mawtu al jaamia, nga xam ne fi ne réer léeg-léeg sax ñu tudde ko mawtu fi ne. Wa kullu mri'in lam yaxya bil ilmi qalbuhu fa laysa lahu ba'da al mamaati nushuru wa fi l jahli qabla al mawti mawtan li ahlihi. Kon loolu yi mat naa xàmmee. Ñaareel bi itam fi ne ci alquranul karim dañ fekk ñoo xam ne tey dañuy dund di jox di dox seeni soxla, di lekk ka naan, suñu borom tuddal leen ñu faatu. Innaka laa tusmiu al mawta, loolu am na ci alquran. Seydina Ali gis nañ mu wax ne annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Nit ñëpp dañoo faatu, ñii dund daal mooy ahlul ilmi. Jëmmi loolu buñ ko xamee lan mooy mawtu ci gàttal rek ci suufenke yi, war nañoo xam ne lan mooy bakkan fi ne, lan mooy nafs. Nafsu gàttal gi mooy fi bànneex yi adduna yi daje ci doomu aadama, loolu lañ koy firee. Waaye bu dee ci alxuraan am na ñetti maanaa yu bokkul. Léeg-léeg ñu wax nafsu jublu ci jëmmi mbir mi, nafsu say, moo tax ñu koy askan ci suñu borom. Wa yuxadirukum allahu nafsahu kataba ala nafsihi arrahmata taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsika. Nga xam ne suñu borom day am nafs. Fi ne tey ki nu bëgg a indil jafe-jafe nee na kullu nafsin daiqatul mawti, wax ne dara génnu ci foofu, moom it mën naa am beneen jafe-jafe, mooy suñu borom nee na am na nafs, te ko kenn ñi ma ko askan moom ci mawtu moom ku ko def mën na la génn ci diina ji. Kon du kullu boobu, du kullu boo gis rek day firi ne maanaam dara génn ci. Fi ne Subki def na téere bu am solo boo xam ne da ko tudde ahkaamu kullu wa ma alayhi tadul. Kullu du jegeen waxtu day firi lépp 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 lépp. Gis nañ ci alxuraan sax ñoo xam ni suñu borom ci mu wax ne bu leen wax mukk ne faatu nañ, bu leen wax ne wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun, te ñu ngi leen denc, faatuwuñ mukk. Ak ci beneen bërëb mu ne bu leen njortu mukk ne faatu nañ, wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaquuna farixiina bima ataahum allahu min fadlihi. Nafsu léeg-léeg alxuraan wax ko jublu ci maanaam jëmm ji nga xam ne daa boole jëmm ji ak roog yi, loolu léeg-léeg mu wax ko. Léeg-léeg itam mu jublu ci, dégg nga, loolu am na misaal yaakaar naa jëruma ci tax. Léeg-léeg mu jublu ci jëmmi ruugi képp rek, ruugi képp. Ci misaal, wal malaikatu baasitu aydihimu axriju anfusakum. Xam nga loolu booy faatu, xam nga bu ne nafsu bi génn, loolu kon ruugi la jublu. Xam nga fi ne bu ñu nee man qatala nafsan bi ghayri nafsin, foofu moom jëmm ji ak ruugi lañ jublu. Kon nafsu daa am ay maanaa yu baree bari yoo xam ni yu mat a xam la. Loolu nag boo ko xamee ba noppi nag, nga xamit ne am na ñoo xam ni ba àdduna soo ba léegi ay junni junnaat ñi ngi fi tëdd faatuwuñ. Iblis ci ñooñu la bokk. Du suñ borom moo ko wax ci alquran ne ko fa innaka min al mundarina ila yawmi al waqti al maalum. Al imaam al Baghawi wax na ne am na ñeent ñoo xam ne ñu ngi dund ba léegi ci maalimu tanzil. Ñaar ñi ay yonente lañ, mooy Xadir ci lim jàpp moom ne yonente la, ak Ilias alayhi salaam. Nee na waaw, dafa ne ñaar ñi ñu ngi ci kaw suuf, Xadir ak Ilias, ñaar ñaa ngi ci asamaan sax, mooy Seydina Isa ak Seydina Idris alayhi salaam. Loolu boo ci boolee ku mel ne Haruta ak Maaruta, ñenn jàpp ne ñi ngi dund, ak Iblis it jàpp ne mi ngi fi. Dégg nga, maanaam xëy na buñ demee ba àgg ci mujjub jamono foofu la ñu faatoo ñoom. Dégg nga, Dajjaal itam mel na ne mi ngi fi itam. Xadiisu Tamim Daari, dégg nga, bi imam Muslim nettali ak ñeneen ak ñeneen, Sayyidina Muhammad booba Tamim Daari daa ñëw nettali ko alayhi salaatu wasalaam, mu woo dëkk bépp, Di leen wax ne tamit nett li waatal mbir mi. Bi muy nett li wax na leen ne kat damaa gis danoo réer ci géej gi ba àgg ci benn maanaam île boo xam ni maanaam xamuñu lu fa nekk. Ñu dugg rek gis benn waay boo xam ne moom kawar da ko wër fépp, kenn xamut moom lu mu doon. Ñu mu ne leen maay aljassaasa. Ñu tàmbali ko laaj, moo leen dugg leen ca fële ngeen fekk fa waaja, ngeen wax ak moom. Waaja ba mu fekkee ci gàttal rek dana leen inni anal masih, maay masiixu dajjal, dinaa génn. Fekk laaj na leen ay laaj yu baree bare yoo xam ni ci lay xamee fi mbir mi toll. Kon loolu man moom xam nañ ni kon am na ñoo xam ni kon ñi ngi fi bu yàgg ba léegi. Léegi nag li yi sëñ bi wax nag, sëñ bi fi mu tudd mbirum maanaam maxwul mawti ay bërëb yu baree bari la. Léeg-léeg mu saxal ko bi matxihi afuuzu inda mawti kama bihi udriku kulla fawti. Waaye léeg-léeg itam mu ñaan suñu borom dàqal ko ko, tayyib xayaati bila mawtin wala dararin wajal bi fadlika mukthira bi qurbaana. Léeg-léeg moo tax mu wax ko fi ne lëkkale ko ak baqaa. Baqaa ab maqaama la ci maqaamee gaa yu baax yi, ca la ambiyaaw ya nekk. Ñi ci ak seegut ñoo nekk ci xaalu fanaa ak yeneen maqaamaat yi, waaye baqaa moom mooy xaalu ambiyaaw yi, nga xam ne mooy ru'yatul abdi qiyaamallahi fi kulli shay, nga xam ne Yàlla lay gis ne lépp Yàlla koy jëf, mooy jeexital ci lépp. Dootu gisati sax ne lenn am na jeexit ci kawnu bi. Maqaam moom yi nga xam ne maanaam mooy alqurbul mufrit rek, nga xam ne mooy li xadis bay junj: kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih wa basarahu alladi yubsiru bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Dégg nga, gis nañ ci Alxuraan suñu borom wax ne yuadibuhum allahu bi aydikum, nga xam ne Yàlla mooy jëfe ci yéen. Falam taqtuluhum walakin Allaha qatalahum, te saxaaba yi ñoo doon faat. Wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha rama inna alladina yubayiunaka innama yubayiuna Allaha, bokkut ak ka annama. Loolu mooy xaw a junj maqaamam baqaa moom yi nga xam ne sëñ bi am na fu mu ko junj, lu mu wax ne wa annahu laysa yuathiru layaat fi atharin ma gayru xaaliqil ibad, nga xam ne amuk Yàlla gi képp dañuy gis ne moo am, keneen amutul. Xaal boobu yi nag de boo seetloo bërëb yu bari yu sëñ bi wax wàllu ne moom du fi jug mukk, da ciy tuddaale wàllu baqa. Ci misaal, mallakani maa laa yabihu anni wa qaada lii baqaahu bil manni. Ca ñaari bayit mu teg ca maxaa mamaatan qad naxa nufuusa, maa dee gi gaa ñi dee, xam nga bokkut ak nag ma gaa ñi bokku ñuy dee, xam nga am ñoo xam ne bañ dee kenn xamutul amoon nañ ci kaw suufam déet, ñooñu dee nañ moom saa rek baatin. Waaye juróomi waaye day am ñoo xam léeg-léeg ca bëy dee ca topp boo seetloo baqaa boobu da ciy feeñ: ila siwa nafsi intihaau mawti naxa nufuusa kullaha bi fawti lam tanxuni muqaddamatul mawti wa qad rafaatu bil baqaa'i sawti mawtu alladina kaabaduni badalu min mawti nafsi ma naxaani jadalu tursi anil mawti baqaaullahi. Lii lépp muy mooy xaatimatul munaajaat. Xaatimatul munaajaat lu leer la te wér te amul benn lënt bu ci ne, maanaam ko amutu tawfeex képp moo ci moo du dégg la ci ne lu ma jégal, waaw na amul lenn. Ñaareel ba itam yooyu ci sëñ bi wax ci mujj ga Kaaba ga yooyu, maanaam tuddul Kaaba moom baytullahi la wax, waaye lam ci wax it boo seetantalee ba wax ja daanu dana leer ci yow. Xam nga am na xadis bi wax ne, xadis ba mu war naa seeraat wër gi, waaye am na xadis bi wax ne mujj jamono Kaaba gi dañ ko yëkkati, dañ ko yëkkati. Xam nga buñ fa yëkkati nag jaar fii Tuuba jël sëñ bi, jël murid saadiq, xam nga tudd na fa al murid saadiq yëpp, bu ko dee nu dem fekk jël na yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga loolu lu leer la, amul jafe-jafe daal. Ndax xam na xadis bi wax ne des ko yëkkati moom yonente bi nekk ci, bu ko dee mu jaar fii jël nu insha allahu taala. Ndax xam nga ci mujj ga wax na ne maal muridina sadiqina yu demoon, xam nga loolu lu am solo. Kon loolu xëy na du mën a kii, waaye seet naa ne lépp lu fu mu ko waxee baqaa lay àndal, maa maqaamam baqaa lay junj. Loolu sëñ wax na ko bare, ndax sëñ bi daa seey ci boromam. Xibtu anil muluki lil mumalliki, xibtu anil akwaani fil mukawwini, xibtu anil akwaani bil mukawwini. Wax yooyu wax na ko ba tàyyi, ba tàyyi. Mooy dégg nga kainan Bainan, ni mu ko wax, abdan xadiman fil buxuuri kainan bika ma al xalqi hunaka baina. Nga xam ne mi ngi ak ñoom waaye nekkut ak ñoom. Ba muy jóge ca géej ga la wax ne foofee fa la suñu borom, fa la bakkanam des. Maanaam jëmmi nafsu, li ñuy wax nafsu moom da koo rey ba mu dee foofee moom. Moo tax mu nekk ruux gu sell gu nekkoon ci kaw suuf, nga xam ne itam gisutoo nit leneen am na mbaa keneen am na ci al. Te lii xëy na duñ ci mën a taxaw, waaye alquran moo ko fees. Alquran day gis muy wax ne afaraytum ma taxrusuuna a antum tazraunahu am nahnu zaariuna. Maanaam yéen yéenay bay wala man Yàlla may bay. Dégg nga, afaraytum ma tumnuuna a antum taxluquunahu am nahnu alxaaliquuna, afaraytum annaara allati tuuruuna a antum ansatum shajarataha am nahnu almunsiuuna, falyandur linsaanu ila taamihi anna sababna almaa summa shaqaqna larda shaqan fa ambatna fiha habban wa inaban wa qadban. Nga xam ne lépp day mel ne Yàllaa koy def. Nga xam ne Yàlla mooy ki fi des dëgg-dëgg. Huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batin. Maqaama moomu nag maqaamam gaañu baax ñi la, ñoo xam ne ñoom leer na ci ñoom tax te xam nañ ko. Léegi ku fa aggut nag, li baax mooy nga maandu ci lu mel noonu. Kon loolu mel la ci maanaa yi. Léeg-léeg bu sëñ bi waxee li ñuy wax ñàkk maa ak desam, waaye léeg-léeg itam mu am loo xam ni fa mu koy waxee xew-xew la woon boo xam ni maanaam daa waroon na jël bakkanu doomu aadama moom, suñu borom musal ko ca. Loolu mën nañ ko dégg ci lu mel ne li mu wax ne dafaa baaqin laa yazaalu xayya mawtan naxaani wa kafaanil gayya. Loolu it ba tey lu bari la. Fi mu ne léeg-léeg mu wax ne faatu gi dañ ko tuxal jëme ko ci buur bii wala tubaab bii. Léeg-léeg sax mooy ñaan ñu tuxalal ko, maanaam laka xayaati fak fiha kulla alam wa mawtiyan qul sarmadan liman zalam. Radattu lil aadaai qataan mawti aamal wabaayi yaa samia sawti. Bi mas mi ñëwee mu ne léegi déeg yëpp nañ ko toxal yóbbu ko ci yéefaree, ñoom ñu faatu. Loolu it bari bari na lool loo xam ni sëñ bi day wax maanaam xew-xew yoo xam ne da caa war a faatu moom. Ku ne xam na ne bi mu demee ci tukkeem bii ak ñëw geeg yëpp moom xel nanguwul sax fokk ne loolu moom doomu aadama maanaam mën na caa mucc. Yëpp bërëb bi maanaam keneen ku fa jaaroon, ña fa jaaroon ñëpp noppalu nañ, faatu nañ bu yàgg. Yooyu nag léeg-léeg sëñ bi junj ko, dajale naa ci lu baree bari loo xam ni yooyu lay wax, waaye moom it du fi xat. Mi ngoog, mën naa ci jox wenn bayit rek ngir joxe misaal. Xëy na mooy lu mel ne tey ci misaal xasida ak ma alal muhsinina min sabil, yu bare bari wax na ko ca, mooy xamidtu rabbiya, xamidtu rabbiya alayhi hamda bihi nafa ilal amiril hamda. Foofu la tàmbalee. Ci biir wax na ca wax yu bare bari yoo xam ne dañoo tuxal ak faatu gu waroon a ñëw, ñu yóbbu ko ci buurub, dégg nga, tubaab, maanaam kilifa tubaab yi. Léeg-léeg itam maanaam muy wax ne jëmmi dee Rasulullahi moo ko fegal, te Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam dafa yor ak dund, ida daakum lima yuxyikum. Sëñ bi sax léeg-léeg mu juñu ne xurujuhum an millati l islaami yaquuduhum lil mawti wal alaami, maanaam ñàkk a nekk ci lislaam loolu ak dee la. Moo tax ñuy gis nadif fuaadiya min alzalaami wal tuxyini bi diinika al islaami, muy ñaan dund koo xam ni da koy jaare ci diine lislaam. Loolu nag kon moo tax bari na bayit yoo xam ne da koy wax ne yonente bi moo ko fegal alayhi salaatu wasalaam, ndax moo ko indil, dégg nga, li nga xam ne mooy sabab ak dund goo xam ni maanaam jëmmi li ñuy wax dee dootu ci topp mukk, alayhi salaatu wasalaam. Léeg-léeg itam mu lëkkalee dee ak zul, toroxtaange. Gis nga, ba baada abu jahlin bi jahlihi wa lam yaalam bi anna al muntaqa jala zulam alamahu alqalibu taalima al mumit fa man adallahu al mumitu fa yumit. Maanaam zullu ak satwa tu rax al muntaqimin, léeg-léeg mu tudde ko satwatul mumit. Léeg-léeg itam mu lëkkale dee ak seytaane, lii qaada ma farra ilayhi nnaasu fa farra minni l mawtu wal xannaasu. Léeg-léeg mu lëkkale dee ak sikki bakkan yi. Dégg nga, asamtani min darari nafsi wa min xawfin xawfi siwaaka wa fuaadi itmaan. Léeg-léeg mu wax dee goo xam dañ koy woyofal, xafafta mawtiya wa baasa yaa samad. Léeg-léeg mu wax ne gaañu baax ñi bëgg Yàlla dëgg dëgg bëgg, seenu faatu mook seen ñàkk faatu ñooyam.
Wa min al muhibbina al mahbubina man yakunu mawtuhu ka adamil mawti. Loolu ma ngi ca majmuwa bu mag ba. Yooyu yëpp it mën naa tax léeg-léeg mu wax dee goo xam ne itam ci xol ak ruuxu doomu aadama lay àtte. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare, wax itam li koy dund. Moo tax léeg-léeg itam mu wax dee, mu wax ne moom dafay jógewul moom aslan. Waaye loolu damaa jàpp ne da koy askan jëmmi ruuxam gu sell ga. Waaw, jëmmi ruuxam gu sell ga. Waaw, wax na ne xadafta mawtiya fi daarayni munxadifan. Da nga ko xasfu moom, supprimer ko, dama Yàlla jégal. Waaye loolu li lay xamal ne jëmmi ruuxam gu sell ga lay wax mooy jëmmi, léeg-léeg mu wax ne laa yatawajjahu li daati mawtu, man daatul insaan mooy ruuxuhu. Léeg-léeg itam mu wax ne suñ borom képp nag moo fi du jóge moom. Moo lay xamal ne kon ruuxam ga ca la ko askan. Dama rabbu sama wal ardi awla sarmada bi an yutia kulluna wa yasmuda, huwa alladi xayun wala yamuutu wa huwa alladi yuxyi kama yumiitu, alam yaraw anna al ilaha dal qidam huwa alladi axrajahum min al adam, ba bay dee jeex. Nga xam ne foofu suñ borom rek la koy askan. Moo tax nag kon lii wér daal mooy sëriñ bi moom, wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan, jógewu fi te doo fi jóg mukk. Yàgg na ma wax ne seyxun xay la. Loolu sax moo ko waxal boppam, moo ne akramani alxayu alladi laysa yamuut bi annani xayun bihi lastu amut. Xayun bihi mooy xayun bihi billahi subhanahu wa taala. Abqaytani wa xaasidi tumiitu yaa man bihi axya wala amutu. Maanaam dund, dafa dund, loolu mi ngi dugg ci kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtisu biha. Nga xam ne dunduk suñu borom googee ci lay dund. Xam nga jëmm joo xam ne ba léegi maanaam barkeem day gën di yokk, njaboot gi gën di yokk, ndax njaboot ñaar la, waxoon na ne waladul qalbi ak waladul sulbi, njaboot gi dañu gën di yokk. Dégg nga, kër yi di gën di yokk, ñu wax ne kii kër Sëñ Tuubaa la.
Waaw.
Léeg-léeg nga romb ab place, ñun la place, maanaam restaurant bi, restaurant bi Sëñ Tuubaa. Dëkk bu ne am na fa kër. Li gën a yéemu sax mooy banque yi, xam nga kenn mënu cee ubbi compte te amoo carte d'identité, yoroo carte d'identité, xam nga. Te moom ñu ngi ko ubbi compte moom, compte yoo xam ne dañ ko ubbi ci turam. Loolu dara gën ko yéeme. Dégg nga, ba maanaam alal, maanaam lii maanaam bërëbam bu sell bii nga xam ne moom sëñ Abdou Lahad Mbacké, sëñ Abdou Lahad Bousso, ñoom ñi xam nañ ne maa ngi tooñ ñenn ne buñ nu ko abaloon fee ci Daaru Muxti wala fenn ay fan, maanaam kër yu bari dañ taxaw fii ci dëkk bi moom, ndax lépp lu bari da ci aju.
Waaw.
Yaa ñu bari dañuy xëy rek xëy si ci bërëb bi, seen lépp ci la aju. Kooku sëñ bi xam nga mi ngi fi di dund. Yàlla taas ci barkeem. Loolu nag moom ku mos dara ci tasawuf da nga xam loolu yi. Yàlla taas ci barkeem.
Amiin, amiin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cey. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi daa mel ne mënoon nañoo kon daal def ñaan rek ñu yeewi ko, ndax li may faral di wax, jéem a leeral lu leer ba noppi moom ak lëntal la. Te day mel sëñ bi li mu doon wax moom leer gi moom tubarkalla.
Joxeel.
Fàttali na xutba bi mooy lan, mooy wax li ñu doon waxtaanee. Mooy sëñ Mat Lamin daa tënk wax ju Sëñ Tuubaa waxtaan ak ñoom ci ñaari jotaay, gannaaw takkusaan ak gannaaw timis. Gannaaw bu mu nettali fan yooya lañ jëflante ak moom ci mujj ak gisam, sëñ bi nettali na ko, waaye tënkuwul rek ci wax la sëñ Mat Lamin wax, waaye jël na ci ñeneen ñu ko nettali, moo xam ñu fekke wala ñuñ nettali. Ku mel ne sëñ Baara nga xam ne xëy na dañ ko nettali ci nubzaam boobu, wala sëñ
Cheikh Fatak.
Sëñ Cheikh Fatak Diop nga xam ne moom daa fekke woon di nettali, nga xam ne moo fa des bi ñibbisee moom nee na ba ma yéegee ci oto ba si woonu sax dana ma yow wàccal des fi. Mu wàcc des fa ba Cerno jógewaat Tuubaa gi ca tosbaar ji mu fekk ko foofu doon koo sant yooyu mu def. Kon nettali yu wér la yoo xamante ne sëñ bi ni mu ko nettalee day mel ne lii rek yaakaar naa gars yi danañ ci liggéey moom. Mooy nettali ñibbi si sëriñ bi fii ci Touba par sëñ Ahmadou Mbacké Darou Mouhty. Yaakaar naa loolu gars yi danañ ci liggéey ndax nettalin wu dajale lu bëri la, day mel ne maam wu mat la te am ay cëslaay. Loolu dafa baax ci lu am ñu koy ci mbir. Buñ koy wax itam nañ ko waxtaanee, waaye waxtaan wu jaar ci yoon, mu am ay cëslaay, cëslaay yu wér yi nga ko delloo. Ab gëstu la buy wane ne liggéey bu ama am solo ngay def ci liggéey gi, yal na la ci Yàlla dolli tawfeex. Li mujjal nag mooy lu am solo la itam ñu koy jàngat, mooy waxtaane ñibbi si Sëñ Tuubaa fii ci jumaa ji.
Wala fii ci Touba mën naa bañ a nekk lu yomb a wax lool, waaye buñ koy wax itam nañuy waxaat ne buñ daw baatin, ndax mbirum tasawuf moom gëm baatin da cee bokk. Alladina yu'minuuna bil ghaybi, képp koo xamante ne maanaam da ngay am lenn looy deng-deng ci mbirum baatin wala yooyu, yow moom sax yar ci tasawuf dañ ko war a seetaat, dañ ko war a delluwaat. Mooy li sëñ bi wax, ñu jéem a xool nan la ñuy def ba mën koo dégg-déggin wér. Saa lépp mën nañ koo teg ci taabal ji. Loolu laay faral di wax, maanaam Sëñ Tuubaa biiram ak bitteem mën nañ koo teg ci taabal ji.
Lépp leer nañ.
Kuy waxtaan, waaw, lépp mën naa leer. Kuy waxtaan ak ku bëgg ñu waxtaan ak yow ci baatine kese, Sëñ Tuubaa mën nañ ko waxtaan ak yow. Ku bëgg ñu indi ko ci nite, ku bëgg ñu indi ko ci xam-xam, ku bëgg ñu indi ko ci sunna, ñu delloo ko sax ci alxuraan, téere bu mag bi, mën nañ cee waxtaane Sëñ Tuubaa, teg ko ci taabal ji waxtaane ko. Sëñ Tuubaa lépp ma leer, amul lenn lu ci lëndëm. Moo tax xaaj yi mu def ci diggante nafs, mawtu, xayaat, Sëñ Tuubaa bi wax damma xayaati li xayaatillaahi, te moo ko bindal boppam, muy nekk lu wér loo xam ne lépp mën nañ koo leeral daanaka. Moo tax lëkkale gi ak léegi-léegi di def ay jàngat yoo xam ne ay muqaaranaat la, moom Yàlla na ko defal tawfeex, Yàlla na ci Yàlla gën dolli ay tawfeex. Sëñ Tuubaa dolli la fi nga toll ci moom.
Amiin.
Yàlla nay gën di yokk waxtu bu nekk.
Amiin.
Te mu dolli ñu ci boppam ak ay leer yooyu yooyu tëb boofa moom.
Amiin.
Daraam du ràpp.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla ñu Yàlla dugal ci biir yeesal Sëñ Tuubaa googa, suñ dara bañ koo génn, barke Sëñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
صلاة الذي في كل بسار وفي سفر حماني على ماهر مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل
Incha Allahu taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
بسار وفي سفر حماني على ماهر مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل.